Ñu ngi ci xaaj bu mujj bi jëm ci jeexital campagne bi. Aljuma bi ñu jëm aseer ñu noppalu, dimanche nag wëre wa dem këng, bëgg bëre bañ bëre. Ba tax nag fi mu nekk nii coalition yi ku ci nekk yaa ngi def sa kemtalaay kattan. Fi mu nekk ni nag ñi nga xam ni ñoo fare ci Aar Sénégal ci Tambacounda ñu ngi investir docteur Salif Samba Diallo ak ku ñuy wax Adama Keita.
Liste Aar Sénégal, parce que liste Aar Sénégal moom mooy liste bu baax bi. Liste Aar Sénégal moom mooy liste bu baax bi. Ci kaw loolu tamit nañu dem jëli seen carte électeur yi, parce que am na ñoo xam ne am na seen carte électeur yi nga xam ne soit dañu doon wut ay carte électeur wala dañu doon changer lieu de vote. Ñooñu seen carte yi ñu ngi ci préfecture, nañu dem jëli ko. Abstention bi bu rëyee, bu gënee bëri rek, affaire ñi nekk ci nguur gi lay defal. Et puisque ñooñu dañ leen fi bëgg a jëlee, il faut nit ñi quand même jéem a am jot tuuti, génn massivement dem voté ji. Te bu ñu demee nañu voter liste Aar Sénégal, parce que moom mooy liste bu baax bi. Administration bi, nguur gi, nañu jël seen responsabilité. Loolu préfet moom moo ko moom ak force de l'ordre bi. Du ñu nangu cette fois-ci nit ñi taxaw ci buntu bureau de vote yi, ci buntu centre de vote yi, di joxe xaalis, nit ñi di leen jox bulletin yi nga xam ne sànniwuñ ko ci urne yi. Loolu duñ ko nangu. Waaw, jaral nañu lu nekk nag.
Ginnaaw loolu itam, fii ci Tambacounda am na koo xam ni mooy président comité électoral communal, mooy maire dëkk bi di Pape Banda Dièye. Ci li muy waajal méga meeting bi muy amal ci alxames bi, daal dina nag amal avant goût mu def mobilisation boo xam ni dafa ñeel une partie ci jigéen ñi nga xam ne ñoo faree ci moom.
Dama bëggoon ñëw seet si la, ma ne ko non, man du ma def format boobu. Man dama am mbootaayu jigéen, dama bëgg a jël mbootaay bi teg ko sa loxo. Jël sant bu gën a rëy jox suñu ministre, suñu responsable, maître Sidiki Kaba. Ma teg si sama frère, sama xarit, sama mag di Mamadou Omar Sall. Teg si le DG Mamadou Kassé. Foofu nag dinaa fa wax tuuti. Unité bu ñu teg tax na ma xam ay qualité. Xale la, bëgg na président gagné Tamba. Ñu bokk point commun boobu, ànd si nag ak maître Sidiki Kaba pour jox victoire le président au soir du 31.
Coalition yi nga xam ni moom mooy Benno Bokk Yaakaar, coalition Bokk Gis-Gis, coalition Naataange ak ñi nga xam ne ñoo faree ci Yewwi Wallu, ku ci nekk yaa ngi def say pexe ngir xool nooy dagaanee baatu askan wi, rawatina fii ci Tambacounda.